Kaddu askan wi tey jii, li ngeen di xaar ci discours du chef de l'État et kaddu moom njiitu réew mi bu ngoonee 20h mooy waxtaan week rajo Futurs Médias. Fàttali nit ci kanam tuuti te professeur Lamane Mbaye dina fi teew ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ni ñu ko baaxoo talaata june ngir waxtaanee taarixu réew mi. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen fay nuyoo.
Waaw, baal ñu yëkkati kàddu gi.
Waaw, ci 4G la universel.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ci wàllu discours bi tey. Discours du président, waaw, ñoo ngi koy xaar rek comme ni ko ñëpp di xaaree. Waaw, di wax ni am na ñoo xam ne nag instant bi taluñu discours. Ña nga ca hôpital ya, ña nga ci yeneen problème yoo xamante ni pratiquement discours bi fu mu leen yóbbu soriwul. Maanaam comme li ñuy wax rek ci réseau yi naan bu ànd ak réseau moo gën, wax ji neex na trop, waaye bu ànd ak jëfe tamit day gën. Waaw, ñun daal loolu daal la ñuy xaar wax ji journaliste yi, comme que su paree ñoom ñu war a siiwal. Ñun dañu doon am benn laaj boo xam ne dañu xaw a jaaxal ak El Hadj Assane. Waaw, dañu doon am benn laaj boo xam ne daf ñu doon xaw a jaaxal ci wàllu dëkk bi ni mu doxee, parce que temps yii bi ñu yokk courant bi, ñun dañu déggoon ñu wax ni courant bi li tax ñu koy yokk mooy 12 milliards yoo xamante ne nii état bi da ka daan tegal ci population bi, ñenn ñi. Ñu wax ni léegi 12 milliards yooyu état bi dootu ko teg parce que ñëpp amuñu courant. Ñëpp amuñu courant, moo tax léegi moom da koy jël bàyyil ko ñi nga xamante ne dañoo am courant, ñu koy fayal seen bopp. Léegi tam mu am leneen lu nekk ci dëkk bi.
Lan mooy laaj bi say
Xaalis Sénégal yëpp la, moo tax mu am leneen lu nekk ci dëkk bi loo xamante ne ni muy lu mel ne daara yi. Allo.
Waaw, lan mooy sa question?
Waaw, léegi maanaam xam nga dama ni état bi bi muy wax ni dafa yokk courant bi, dafa wax ne moom dafa amoon 12 milliards yoo xamante ne moom dafa daan tegal ñi am courant.
Léegi état bi dindiwu ko, 10 milliards dafay continuer di ko gàddu, ñaar yeneen ñi la ñu ne dañ koy tegal ñenn ñi, di gën a sóoraale it yaatal gi ñeel courant bi ñu lawal ko ba ci dëkki àll yi. Loolu la ñu wax. Léegi lan mooy laaj bi rapidement? Da may baal mu gaaw, s'il te plaît.
Bu jëmee ci wàllu daara yi. Maanaam xam nga dañuy wax ne dañuy def 40% ci wàllu éducation bi. Léegi ñi, parce que xaalis sénégalais yi ñi nga xam te ne ñoo nekk ci daara yi war a jàng. Ñoom kon lan la ñu am ñoom ci xaalis bi nga xam te ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk? Parce que bu ñu jëlee xaalis bi di ko fayal ñenn ñi, di bàyyi ñenn ñi. Te dañuy wax ni courant bi duñ ko fayal ñëpp, parce que ñi am nañu fayal seen bopp. Te daara yi amul benn milliard boo xam te ne ni pratiquement état bi pare na pour fayal ko waa daara yi.
Voilà, yow budget bi dem ci éducation, déglu ma, 40% yi dem ci éducation nga bëgg ñu teqal ci daara yi tamit, ñoom it ñu yëg ci seen bopp.
Exactement. Parce que comme que courant bi dañuy ñi nekk ci kaw dañoo bokk ci xaalis bi te amuñu courant, moo tax kenn du leen ko fayal. Léegi ñu bokk ci daara yi ñoom tamit war a jàng tamit. 40% yooyu bu ñu ko jëloon, xam nga li ma bëgg a wax.
Dëgg la, waa kay.
Waaw.
Jërëjëf, leer na. Waaw, am na solo, am na solo. Li mu bëgg a wax mooy daara yi gis seen bopp ci loolee ñuy taafantaloo souvent ci wàllu taux yi. Buñ ne lii pour waa àll bi la ci courant bi, waaye it buñ ne budget éducation bi nangam la toll, éducation dafa yaatu, yow rek ci l'école yi tubaab bi moom gis na ni war nañ ci gën a daal di bayal wàll daara yi. Ñu jàll ci keneen, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji.
Waaw.
Ñu lay nuyu di la ziar bu
Ñoo lay fay bu baax.
Di leen ndokkeel ci at mi.
Jërëjëf waay.
Li ci ñaanal bu baax nag ñu dugg ci ak jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp.
Waaw, kontaan nañ ci yow lool, macha Allah.
Alhamdulilah.
Waaw, man de su ma doon dénk journaliste samay question yi ma xam ne su ma jàkkaarloo président dinaa ko laaj. Dana ci bokk wàllu daara yooyu sëñ bi génn léegi.
Waaw.
Waaw, mu wax ñu lu leer ci li nga xam ne mooy ñi jàng, ñi nga xam ne ñoo préféré moom jël seen doom jàngal leen alxuraan, yar leen ci daara. Yoon la leen di xaalal ba nga xamee ne jafe-jafe yi amoon fi ak coow li dootu fi am. Beneen bi mooy
Maanaam en plus de modernisation des daara, projet bi nga da nga bëgg ñu gën ko toj wala ñu yokk? Yow dafa la doyul, da nga bëgg ñu teg yeneen jéego pour daara yi.
Non, xam nga man gëm naa ne projet moderniser daara bii mu wax ak ni mu ko gisee, buñ ci continuer, barke bi am daa am ci daara day daal di wàcc, day daal di dañ. Te daara dafa am benn barke bu ko topp boo xam ne nii mu mel nii ak nii nga xam ne sama kaar ci lañ jàng ba génn ci, man noonu laa gëm mu mel, ñu bàyyi ci. Mais problème bi nga xam ne moom lañ am, alaaji, mooy jéng sa doom wala sa doom bu tëñ sëriñ bi jéng ko ñu jàpp tëj ci ko. Man daal yooyu laa bëggoon ñu xool yan yoon la ñuy xàllal ba nga xam ne ëllëg nit daal dootuñu dal.
Ok, merci.
Beneen bi mooy.
Waaye sëñ Modou, doo xajal yeneen ah.
May ma rek ma ñëw ci bii mooy maanaam wàllu port bi nga xam ne dañuy jékki-jékki, alaaji, jël suñ conteneur yokk ko ba nga xamee ne nii dootuñ mën a dédouaner dara dara dara. Année 2019 bi liñ ci daj ci port bi, li Def doo ko xamu ko. Beneen mooy da ngay fay sa conteneur ba jot sa bon, def une semaine ci biir port bi, El Hadj Assane, sa conteneur du génn. Da ngay woo chauffeur bi, chauffeur bi ne la maa ngi nii rang, yeb naa conteneur bi, mënumaa génn port. Kon port bi, wax dëgg Yàlla, président war na xool beneen politique boo xam ne nii képp koo xam ne sa conteneur ñëw na, di nga mën a fay, te boo fayee di nga ko mën a génn même pas 2 heures de temps. Mais plus de une semaine ci biir port bi, loolu ak président war na cee jóg ba ma xajal ñu ne.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Assane Gueye, di leen nuyu, nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Mayor.
Maa ngi lay ziar bu baax, Modou.
Waaw, di leen jaajëfal ci at bi, macha Allah. Seen taxawaay rafet na lool.
Jërëjëf waay.
Waaw, man daal li ma ci wax muy discours chef de l'État, président Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, muy journaliste war dem tamit di ko laaj, nañ ko laaj lu nga xamante ne bi ñu moytandiku lu nga xamante ne bi day yee fitna, ñu laaj ko li nga xamante ne bi mooy dëgg. Te aussi tamit nit ki, wax dëgg Yàlla, président.
Mais yow, ban laaj ngay daw? Yow, borom ndey mbili gi ci boppam nee na du am sujet tabou. Yow nga bëgg a wut fu yeneen gars yi di jaar.
Waaw, waaye xam nga.
Liñ koy laaj kay ci réew mi rek la, ban fitna?
Waaw, xam nga.
Kan moo ñemee yëkkati fitna ca palais ba ca ñu tiim laa ki fital?
Waaw, xam nga, xam naa ne moom fi muy jógee moom du RFM moom. RFM moom, ñooñu ñoom amuñu problème.
Non, du jógee ci benn journaliste, Mamadou.
Waaw, li nga xam dama ko ci wax mooy président, xam naa ne daal bi ñu koy laaj, ñu ko dialogue bi.
Dialogue.
Aussi tamit, wala ak xaalisu éco bi daal, war nañ ko ci mën a laaj.
Yow, lan ngay laaj ci éco bi? Lan moo la ci leerul éco bi? Lan da ànd nga ci sax d'abord, yow, éco bi ñëw remplacer CFA?
Waaw, baax na trop, mais xam nga am na ñoo xam dañ ci xamuñ nu mu demee, dañuy wax lu nekk.
Ah, da nga bëgg président leeral ci.
Waaw, bëgg naa tamit mu leeral ci aussi tamit. Bëgg nañ tamit aussi tamit côté dialogue bi aussi tamit. Te loolu dafay nekk lu nga xamante ne bi lu baax lu baax lool.
Dialogue am na solo, aha, jërëjëf.
Waaw, xam nga président moom lañ naan moom bu waxee rek dañuy xam ne wax na, ndax moom am na expérience bu nga xamante ni saa mu xool kayit sax xam na li muy wax daal.
Mamadou, jërëjëf. Mamadou Medor, waaw, moom nag macha Allah, xam nga dafa far. Bu yàggoon tuuti mu ne journaliste yi léegi bàyyi leen président laaj leen li ngeen koy laaj. Ñu koy gërëm bu baax. En tout cas, c'est un fidèle auditeur de RFM. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw, sëñ bi.
El Hadj Assane, man la Matlu, maa ngi lay woowee Gobaak ci Kaffrine.
Matlu, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, di nuyu waa RFM ak képp koo xamante ni yaa ngi déglu ak rajo yi tax ma mën a jokkoo ak yow fii ci Ndoukoumane.
Jërëjëf.
Waaw, El Hadj Assane. Ñun de, ñun waa Kaffrine de, ma dafa bëri ñoo xamante ni xool nañ ma ne ma boo duggee tey na nga wax ne rajo yi communautaire yi ñoo tax ñun ñuy déglu RFM, te gëm nañ ne su fekkoon ne RFM dafa am fii antenne, RFM mooy nekk premier ci région Kaffrine. Kon nee nañ kilifa yi, yow ci nga bokk, nee nañ nga jàppale région Kaffrine ñi am antenne RFM. Waaw, léegi ma ñëw ci li nga xamante ni man moom laa bëgg président mu ñëw ci. Mooy ñi xam ne ka nekk ca Dakar ak ka nekk ca Kaolack, nañu xam ne moo man mi nga xamante ni dëkk bi ma nekk amul courant ñoo yem, mu nekk ci commune ñooñu ñoo yem, parce que ñun suñ commune bi mi ngi nekk 56 villages. Cinq dëkk kese moom moo ci am courant. Yaakaar naa ne loolu ne nekk na lu néew torop, te loolu moo nekk ci région Kaffrine bi. Yaakaar naa ne Alaaji Assane, déggoon nga ban yële Yaaya Sow li mu waxoon ne état Sénégal des naa jàppale région Kaffrine. Man bëri na loo xamante ni man mën naa ko ci firndeel, parce que man dama juddu fekk diggante Kaffrine ak Maawa nekk horaire boo xam nekk yoon boo xamante ni dafa dox torop, oto yi di jóge ko Kaffrine di dem Maawa di jaar fii Gogobaak, te ba léegi ran-ran munu fi am. Kon nekk na loo xamante ni du doy newaat. Te région Kaffrine benn tali moo fi am, muy route nationale bi. Su ko mooyee tali boo xamante ni sëñ Fallou moo ko lijjanti woon, mooy bi jóge ko Kaffrine jëm Touba. Kon région Kaffrine wàllu yoon daf fi am jafe-jafe. Courant moom kenn waxaale ko. Courant moom mën nañ laa wax ne la amu fi. Te ñun dafa am, ñun baykat yi, li ñu gën a jaaxal mooy loo xamante ni diwén la war a ñëw, Alaaji Asan, muy mbayam gerte. Ren Chinois yi dañoo ñëw, gerte gi seer. Diwén bu gerte amee, état bi téye Chinois yi ñëwuñ. Mooy toroxte baykat yi. Te Alaaji Asan, li ma lay wax man xam naa ko, parce que man damay jàpp ñeenti surga chaque année. Damay dem ci tool yi di bay comme ñoom. Siñ toroxte nag diwén mooy bu état Sénégal téye Chinois yi ne leen bu leen ñëw ci Sénégal, nañ bàyyi opérateur yi ñu jënd gerte gi, mooy toroxte baykat yi, parce que dañ jënd kilo gerte bi kon 30 wala lu manqué 30, te day nekk lu métti ci ñun.
Ci ñoom. Très bien, merci Madou. Baal ma.
Xam naa li ma bëgg a wax.
Waaw, prof la fay du fi xaj, du fi xaj. Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax. Professeur Lamane Mbaye dafay ñëw ak Mouhamed Ndiaye ci kanam, ñeneen ñi war a dugg, mais jot nga wax ponk yu am solo ngir Kaffrine, wàllu tali yi, Loolu war nañ leen ci gën a jàppale. Mbay mi également, kilifa yi war nañ gën a xool. Bien évidemment am na ak yoonal ci campagne bi, mais terewul ñu baxeel it intérêt baykat yi, ndax saa su ne bu àll bi amee problème dañ koy yëg ba fii Ndakaaru, ndax exode rural bi ñëpp dajaloo si ca ku amoon li la gënal da ngay des sa gox ba nga fekk baax. Bu dee antenne bi moom dinaa la jox numéro Birane Ndour, parce que waa Kaffrine yi, Ablaye, comme man maa nekk à l'écran, man xeer yi man rek lay dal, mais nag léegi mais boo Birane jóg rek defati nam daa def, waaw, dem wuti antenne bitim réew, ñëw ñu eggale samp gi ci ba mu yegg ba ci waa Kaffrine. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def? Ma xam kii Alaaji, na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Ah, yow de vraiment macha Allah, gërëm nañ la, sant nañ la, gis nañ sa taxawaay ci réew mi.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax. Waaw, man de tey dama amoon benn suggestion rek bu ma bëggoon a def, am ma lay yaakaar ni peut-être dañ ko traité. Sëñ Assane, démb dégg naa ci affaire assemblée bi ñuy wax waxi pédophilie ak kii viol.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon nag vraiment ci sama xalaat bu gàtt.
Baal ma yëkkati baat bi wala ci ñun la suñu téléphone.
Waaw, yëkkati peut-être ci téléphone bi la.
Waaw.
Dama bëggoon daal ci sama xalaat bu gàtt. Balaa ñu koy promulguer, il faut boobu nañ ko xoolaat bu baax, parce que am naa yaakaar ni sénégalais, ñun sénégalais, am na ñeneen ñu gisee viol nurul ni ko tubaab bi gisee, mbaa am na ñeneen ñu gisee pédophilie nurul ni ko tubaab bi gisee. Ah, am naa yaakaar ne ni gisuma fenn ci Sénégal benn dëkk bu ñu mayewul benn jigéen à l'âge de 15 ans wala moins de 15 ans sax. Te pourtant ba léegi activité boobu ba léegi mu ngi fii ci Sénégal.
Day am ci yenn dëkk yi.
Ci dëkk fii ci Sénégal. Gisuma benn xeet bu dul maye jigéen fii moins de 15 ans. Te ñu ngi dund loolu ba léegi. Te tamit loolu tamit nañ ko xoolaat.
Ok.
Loolu bu fekkee ci suñuy coutume la bokk. Ñu xëy tey bëgg wax ni pédophilie ku ko def di nga def lii, di nga def, dinañ la def lii, dinañ def lii. Première question.
Oui.
Tamit ci sunu néegu sëy yi, nañu xool ba léegi ci sunu biir loi yi.
Oui.
Wax nañ ni carrément que ni diggante jëkkër ak jabar, càcc amu fa. Waaye tey ñu bëgg a instaurer diggante jëkkër ak jabar naan viol mën na fa nekk. Loolu tamit vraiment bëggoon naa tamit ñu xoolaat loolu bu baax a baax, parce que tamit affaire bi bu ñu ko jëlee pour société sénégalaise la. Te lii dafa nekk loo xamante ni ñu ngi koy dund ci biir société sénégalaise.
Ok.
Waaw.
Très bien. Da ngay ragal daal ñu bañ koo wekk ci suñu culture, tubaab yi seen culture daal di laxasu ci loi yooyee nga gis ne dañ koy duppee ci ñoom.
Waaw.
Waaw, très bien.
Loolu daal vraiment samay crainte la.
Jar na bàyyi xel. Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Am na solo. Souvent loi yi de façon générale, bu weesoo sax ay viol ak yooyu, ñuy xool culture ak aaday réew ma ñu koy voteel. Loolu nag ci moom sa bopp la bokk aussi. Il faut ñu gën a di góorgóorlu, gën di indépendant. Tubaab yi ñoom seen i loi ak mbiri droit de l'homme nañ ko nam leen arrangé rek. Wàllu terrorisme, ku muuru romb la nga ne terroriste. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Ñu ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Balaa loolu ñu lay gërëm di la sant, yow ak sa équipe yëpp.
Jërëjëf waay.
Pour liggéey bi ngeen def ci at bi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
En particulier pour ñun ñuy liggéey RFM matin, ni mu ñu gungee suñuy xëy.
Macha Allah.
Di ñu wax li xew ci dëkk bi yëpp.
Alhamdulilah.
Li ngeen am ci ndam mérité ngeen ko, parce que ci professionnalisme ngeen ko teg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di gërëm aussi opportunité bi ñu jox pour ñu mën a wax suñu soxla. Xam naa ne ay journalistes yu xarañ ñooy dem pour représenter RFM. Donc man en particulier question bi ma am, c'est par rapport à kii dëkk bi ñu ngi koy defar, dëgg la. Mais je vais exemple bi may jël rek mooy VDN 3.
Ok.
Depuis 2 ans benn tronçon bi dafa coupé.
Oui.
Te xamuñu lu tax mu coupé. Su ministère des transports ñëwee ci rajo yi nañu c'est en cours. Keneen su ñëwee nañu c'est en cours.
Xam nga ban dig-digal la précisément tronçon bi ngay wax diggante?
Mooy tronçon bi nga xam ne su ñëwee ba village Cambérène bi.
Cambérène.
Mooy pont bi. Da ngay ñëw daw ba VDN bi ba ñëw ba ci village bi mu coupé.
Nga dugg jëm Nations Unies, waaw.
Voilà, boobu la. Donc pourquoi? Nañ ñu jox explication. Pourquoi? Parce que mi ngi yàgg.
Pourquoi mu taxaw, waaw.
Pourquoi mu taxaw? En même temps beneen point bi Mooy li sa premier auditeur wax en même temps, reetaan loo na ma, mais wax na dëgg, su àndeek réseau moo gën. Suñ defaree tali ba pare aussi, état bi war na gën a ferme. C'est vrai que comme tu le dis souvent, tout n'est pas l'état. Mais lu tax ma ne état bi war na gën a ferme mooy mairie yi nga xam ne ñoo yor defar li ñu naan ku mënul daan, ku mënul defar mën a bës ku daanu. Na mairie yi participer à ça.
Dëgg la.
Parce que toutes les routes que tu vois qui ont été refaites, les deux voies là, Pikine, tout ça, kam mécaniciens yi ñu ngi fay teg seen oto yi ci kaw. Garer n'importe comment.
Dëgg la.
La rue est sale. Gis nga soo demee pont Sénégal 92 bi ñu defar bërki démb.
Waay, yàq na.
Côté Oil Libya bu njëkk bi à droite.
C'est vrai.
Tu ne reconnais même pas la route.
Dëgg la, dëgg la.
Am na sable. Am na ay oto yu dépravé. Am na tout. C'est aussi la cause des accidents. Et pour man, c'est pas la ville que je veux voir. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci tali bi, sa sécurité day nekk sax en kii.
En jeu.
En péril. Parce que ay détails yoo xam ne tali bi baax na de, mais dootoo ko gisati ndax Wala mécanicien.
Doo gisati tali. Dëgg la.
Donc man daal, je sais pas si suñu point bi c'est pertinent ou pas. Mais attendre naa peut-être de seen journaliste bi fay dem, Babacar, que mu insiste sur environnement bi. Et que l'État puisse avoir aussi un levier de sanction sur les mairies yi nga xam ne defar nañ fa ay tali.
Suivi di am ñu appliqué daan C'est important.
Parce que lépp du état bi quoi.
Jërëjëf.
Looloo tax man ne xaaral ma woote.
Dëgg la. Dëgg, ku ci nekk sa wàll.
VDN 3 bi moom, sincèrement, ça concerne une préoccupation.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, am na solo.
Ñu ngi leen di ñaanal at bi ñuy dugg mu nekk at bu gën si ñun ñëpp.
Ah, amiin, yàlla na la ko Yàlla defal.
Yow aussi ñu lay ñaanal yéen bi ñu teg sa kaw mu gën a oyof.
Amiin yaa rabbi.
Te nga am si ndam yu gën a kawe.
Amiin, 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 yàlla na Yàlla boole ñaan.
Du ñuy faral di woote, mais yéen a ñuy gunge te yéen a ñuy yee aussi, parce que chaque fois suñu lay déglu, dañuy gën a réfléchir si lu bari ci dëkk bi.
Dëgg la. Dëgg la. Alhamdulilah. En tout cas
Moo tax tey ma ne xaaral, je vais prendre le courage d'appeler au moins pour dire
C'est motivé, c'est motivant. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci.
Yàlla na Yàlla fay la taxawaay gi.
Amiin.
Yàlla delloo ñu la ñaan gi yow tamit.
Jërëjëf. Amiin. Jërëjëf.
Voilà, Ablaye noonu la, moom xam na njariñ ak ñi fi ne pour informer, parce que information droit la, ak yelleef la ci doomu aadama am ko. Ki la koy jox di ko wëri ak nu mu ko mën a wëree, lam cay daj, parce que lu mu cay daj moom seen yoon newu ci ni ko waaj waxee. Nit ki déglu moom li ko intéressé rek mooy jox ko ay xibaaram. Waaw, damaa xëy tardé oto ba paan ak dama tawte, yoonam newu ci. Waaye loolu nag am na ci aussi ci diggante bi. C'est comme jigéen bi dem marché ñëw taajal la añ, la muy daj ca marché ba ak ca biir waañ wa ak tàngoor wa. Donc bu ko yàkkee, ku ko ne jaraw lakk rek, dafa baax, neex na ci xol. Ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ci kanam tuuti, professeur Lamane Mbaye ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Lamane jotu leen ko, Lamane dem na 31 ji, xam nga ancien temps yooyu, baalu koñ yooyu. Lamane yooyu moo ngeen toppi tànkam de, dellu na Cilmaxa, ma nga ca Kajoor. 88 628 14 14. Kon ñu eggalee waxtaan wi rek. Président de la République, ma fàttali leen ni mbokk yi, chaque 31 décembre njiitu réew day def discours à la nation. Ngoon lay doon 20 heures. Lan ngeen di xaar ci yooyu kàddu? Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Sëñ Gueye.
Waaw sëñ bi, bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay ziar El Hadj bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Moustapha Sarr la, Touba.
Waaw sëñ Sarr, bisimilah.
Waaw, ñun de maanaam Macky moom li ñu koy xaar ci discours tey bi bokk na ci première bi wàllu courant bi. Mu xoolaal ko bu baax te yërëm client yi, xam ne population bi sonn nañ lool. Ñoom ñu bañ a xool ci ñoom fi ñu nekk, parce que ñoom bu ñu xoolee fi ñu nekk, ñoom dañu xool méttiwaay bi. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ñun ñoo xam méttiwaay bu baax a baax. Facture yi seer na trop.
Kon yokk bi nga bëgg ñu tegaat ko ci suuf.
Waa première yokk bi ñu tegaat ko ci suuf.
Ak lan?
Te ñu bàyyi ñoom.
Allo, oh là là, allo. Ñu koy jégalu bu baax, Moustapha Sarr ca Touba, dafa mel ni rocceeku na. Bu sañoon daal ñu tegaat ci suuf yokkute courant yi, ndax métti na mu ne ci ñëpp wala ñu bari bari ci doomu Sénégal yi. Moom lu wér la, métti na. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla baax.
Abdou Karim Fofana, ministre de l'urbanisme.
Monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Dama dégg waxtaan wi toog tey kër ga, xam nga 31 décembre yenn saa yi mën nañ xaw a nooyal tuuti.
Waaw, yow moom du ma la wax li ngay xaar ci discours chef de l'État, parce que dafa am ku la interpellé sànq, monsieur le ministre. Bu fekkee mën nga ma ko may, ma embrayé rek dem, mooy wàllu occupation illégale. Yoon yeeg ak yoon wi ne ci yoonu VDN bi et cetera, voilà.
Moom laa dégg nekk kër ga, dégg ko nag, ma ne loolu baax na ma wax ci.
Ah, très bien.
Ndaxte dégg naa ñu interpellé état, dëgg la.
Mais jërëjëf waay.
État bëri na effort yu muy def. État bëri na lu muy def mu baax, bëri na lu muy def it peut-être du jot ay objectif am. Waaye baax na tamit bu melee ni 31 décembre, dama daan dégg benn kilifa bu baax bu tudd sëñ Koso Mbacke di wax ne tamxarit bu jotee, ku ne da nga war a génnee asaka Ci sa alal, waaye génnee asaka ci say jëf. Nga xool li nga xam ne baax na nga yokk ko, li nga xam ne tamit baaxul nga wàññi ko. Loolooy asaka yi ngay génneel sa jëf. Ñun nag, at mu bees bu jotee, baax na ku ci ne it nga xalaat sa relation ak état, sa relation ak environnement, li la état amel, waaye li nga amel tamit askan wi.
Dëgg la.
Donc occupation yëpp du état moo koy def. Tey boo demee sur l'ancienne piste, boo fa demee y a 6 mois dañ ko occupé woon. Ñun dindi nañ ña fa ne. Ñooñu nawet bi ñu yërëm leen, ñu ñëwaat, ñu dellusiwaat ba jàpp nañ fa 30 personnes, yóbbu leen prison. Bu doon li ñu gënal mooy nit ñi xelu ci loolu. Xam ne espace public dëgg la, ku ne war nga daan sa doole, mais pas dans le désordre. Donc ku ci nekk tamit na nga xalaat li nga xam ne mooy sa wàll. Ni ñu defee démb loi bi ci wàllu viol ak yooyu. 2020 dinañ andi loi pour la lutte contre l'insalubrité et les encombrements. La ca ne nag ay daan la ak yu demee noonu. Donc loolu tamit jox nit ñi conscience ne wàllu environnement, wàllu ville durable, gis ngeen ko démb tamit ci affaire plastique yi. Priorité la ci état bi, priorité la ci président de la République. Te du ay discours yu naaw rek. Di waa ji di wax naan bu amee réseau moo gën. Waaye bu amee suivi dina gën. Te suivi boobu nag, li koy tax mu am mooy dañuy teg brigade. Brigade bi balaa fin d'année bi rek jëndal nañ leen ñaari oto. Sama objectif mooy déwén ñu jëndal leen 10 oto.
Mbaa personnel bi dina doy?
Personnel bu doy, dégg ngeen président de la République wax ko. 1000 éléments yoo xamante ne ASP ak feneen ak feneen lañ leen di jëlee. Ak 200 yoo xamante ne ci police lay jógee ngir ñu mën leen encadrer, ñuy verbaliser ak yu demee noonu. Donc loolu tamit balaa ñu ciy egg, jàpp naa ne sénégalais bu ne war na xelu xool tamit li ko war digganteem ak askan wi, li ko war ak diggante ak espace public.
Dëgg la, mais l'idée d'une brigade aussi, c'est pas mal, parce que xam nga nit ñi, c'est vrai que di leen yee ak di leen waar baax na, mais fileeg ñu fay yegg wala boog sama maas gi dër si dërkis moom. Génération yi ndaw yi sax ngay yaakaar ne ëllëg ñu soppi. Donc brigade aussi da ciy baax, ay garde-fou, nit ñi am lu ñu ragal, ñu waxante ko suñu biir, ñun ñii commencé ko ci man mii.
Mais te El Hadj Assane daf ñuy économiser loo sax, parce que xaalis bi ngay def ci désencombrement yi.
Voilà, mu ngoog.
Nit ñi boo bu ñu teelee xam ne bu ñu defee lii nangam, ñoom ñoo ciy njëkk a jóg. Def ko ci ñaareel ba tamit fu mel ni ay Sandaga ak yooyu, liggéey bi mi ngi avancé. Dañu amoon problème marché public, marché bi jàll na defe naa semaine bi. Donc mois de janvier bi rek mën nañ dóor presque 400, 500 cantines, bu ko defee gars yi mën a déménager ak yeneen ak yeneen. Mais li ñuy ñaan population yi daal mooy, à partir du mois de février dinañ commencer li nga xam ne mooy les samedis de la propreté. Ku ne jël ci sa wàll, bañ a jàpp rek ne association bi la wala ASC bi la, déedéet. Ñun ñëpp bëgg Sénégal set. Buñ ci doon def budget état yëpp du doy, mais pas-pasu nit ñi moo ko mën a andi. Nit ñi di yeente, imaam yi jàppale ñu ci xutba yi di ci wax.
Très bien. Léegi parallèlement, monsieur le ministre, yéen li leen war mooy d'abord dafay nduru ay détails, mais c'est important. Am na ku ne démb dama man tugal laa nekk ay at, ma ñëw fii yor mbalit biir Dakar, bëgg ko sànni, aw ma fu ma ko sànni. Ca wax na dëgg, léeg-léeg da ngay dox ay mbedd yu sori doo gis poubelle quand même.
Waaw, gis nga Alaaji Assane, loolu yëpp boo seetloo ville de Dakar, UCG, fu ne teg nañ fa mbalit. Mais Sénégal, il faut ñu nangu suñu sociologie. Gis nga suñu sociologie yenn saa yi moo nangu da ngay tegal nit ñi mbalit, 2 fan ñu jël ko dugal ko ci biir kër. Def ko mbalka bu ñuy defee ndox ak yeneen ak yeneen. Ay étude moo ko prouvé.
C'est compliqué.
Yenn saa yi nga teg fenn mbalit, nit ñi ñëw du ñu sotti ci biir mbalit bi, ci buntu mbalit bi la ñuy sotti, parce que ñoom jàpp nañ ne bërëb bi mooy mbalit bi. Waaye du ci biir mbalit bi mooy mbalit bi. Xam nga li ma la wax. Donc mais loolu yëpp nag yemuñu ci andi coercition, andi brigade ak di désencombrer. Dañuy àndaale li nga xam ne mooy programme de promotion de la propreté. Wër commune Sénégal yëpp, teg fa li nga xam ne mooy comité de salubrité publique, ñu yee nit ñi, ut ay leader ni mu amee ay bàjjenu gox, am ay délégué de quartier, ñoom ñëpp ñu liggéey ci. Li tax daal ma doon woote mooy benn gërëm la, sant la, parce que xam nga le plus grand intrant de la démocratie, c'est l'information, wax nga ko sànq. Donc lii ngeen di def, le droit à l'information, nit ñi am information bu baax, information bu biaisé wul, ñu ngi la ci gërëm di la sant. Vraiment yaa ngi ci def liggéey bu am solo, yàlla na la ko Yàlla may nga mën ko continuer.
Amiin, amiin.
Mais tamit ku ne xam ne rek li jiitu état mooy nation. Ñun ñëpp dafa am lu ñu bokk, am fu ñu jëm.
Dëgg la.
Li war état dafa war tamit citoyen. État bu demee bay jël yat rek, c'est parce que amatul Amatul solution.
Amul pexe. Dëgg la.
Te waxtaan baax na, danañ teg règle de coercition yi, mais sénégalais bu ne na xam ne lii du sasu président Macky Sall, du sasu El Hadj Assane Gueye, du sasu Abdou Karim Fofana. Suñu sas la.
Dëgg la.
Fin 2020 bu ñu Yàlla mayee ñu fekkee ko ak jàmm, bu ñu toogaatee nañ ne fan lañ jóge ak fan lañ àgg.
Très bien. Te da nga naan yow lu mën a nekk la, wala dañ naan ah Sénégal du mas a jag, am na ñu waxee noonu way réew mi du mas a baax, loolu moo.
Mais sëñ bi, man dara gënumaa métti ma dem fële, nu mu tudd, ma dem Assemblée nationale, team député yi di leen wax programme zéro bidonville, zéro déchet, ñu naan ma xam nga ne dañ lay nax, lii mënul nekk. Mais ñun bu ñu demee ba mënatuñu am espoir, fan lañ jëm?
Vraiment, il faut être ambitieux.
Rawatina ay nit yoo xam ne dañ leen fal, rawatina koo xam ne dañ la jox budget. Démb laa jógee Ziguinchor di dem di lancer plateforme d'inscription sur le logement.
Ku ma ne woon Ziguinchor y a 2600 personnes yu fay laaj logement, wane ne am nañ revenu. Promoteurs yi, SNHLM, SICAP, ñëpp taxaw ne ñun lii xamuñu ko woon, ñun fii war nañ fi mën def ay logement yu cherul. Donc potentiel baa ngi fi, Sénégalais yi am nañ pas-pas, mais bu ñu leen découragé. Nañ leen encouragé, yóbbu leen ba max leen ci li nga xam ne mooy ngëneel, li nga xam ne mooy seen njëriñ.
C'est important. Yéen tamit seen wareef bu la weesoo yow sax, à plus grande échelle le président de la République, mooy nit ñi tam fexe ba bonheur nag yokku wala di kat parce que am réew aussi bu ñu demee yaakaar amul, nit ñi sonn sëngeem borom kër yi, mais dañuy dem ba yow yaay wax sax naan ay waxi environnement, mais ñoom dañ naan yitteelu leen ku amul lu mu lekk, amul xëy, bu bëggee faju du faju, nga koy wax environnement. Là aussi vous devez de faire des efforts.
Mais El Hadj Assane, xam nga loolu yëpp information da cee bokk. Xam nga barki démb dama ubbi benn journal, gis benn information, nit ñi naan lu tax ñuy jaay chinois yi gerte yi. Mais bu président fixé ne 210 francs le kilo, chinois bi di fay 300, ñu ne lu tax ñuy jaay chinois bi? Mais ñun njëriñu baykat yi lañ bëgg. Li ñu gënaloon mooy Sonacos di jël gerte gi di ko nat, ñu ci génne dëwlin. Mais bu fekkee baykat yi nawet bi baax na ba nga xamante ne sax chinois yaa ngi koy jënd à 300 francs, mais loolu seen njëriñ la. Mais loolu kenn du la wax ne la moitié des Sénégalais tey seen revenu yokku na entre 210 300 francs par kilo. Parce que ñooñu ay baykat lañ, mais li ñuy gëmloo rek mooy dara doxul. Dëgg la, tout n'est pas rose, dëgg la, bëri na loo xamante ne bu doon suñu sago mu gën a avancé. Mais li dox dañ koy wax. Tey dispositif boo xam ne mbay mi prix baa ngi yokku, nit ñaa ngi bay, ni importateur yaa ngi jënd si yóbbu bitim réew, loolu tamit nañ koy wax.
Jërëjëf. En tout cas ñu ngi lay gërëm ci démarche bi. Waaw, communication dafa am solo. Jërëjëf monsieur le ministre, vraiment ci nu muy doxalee.
Defe naa ci yow laa tàmbale woon biñ ma nommé may dem conseil des ministres. Gisoon
Waa nga dëgg ci yoon, waaw, mu ngoog de.
Émission bu mel
nga tëj ko ci njeextal at mi. Amin, amin.
Jërëjëf.
Merci monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, ñu dénk wàllug dëkkuwaay ak hygiène publique. Ni ma koy waxee saa su ne rek, jiitu taxut a fàtte li sa ginnaaw. Léeg-léeg nga wàññeeku, ndax jiitu nit ñi lu bari sax mooy indi yenn réero yi. Da ngay foog ni yow nit ñi seen bopp ñoo wérul, fekk yow distance bi ci boppam moo indi réero bi. Léeg-léeg dafay baax nga wàññi tànk yi, ñoom tam ñu daal di yokk jéego yi, bu ko defee ak daje am. Waaw, ci lépp nag. Waaw, 88 628 14 14, 9h. Ablaye mu ngi may génne kër gi. Le dernier auditeur, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax, sëñ bi.
Voilà, man li ma doon kii président bi mooy ça concerne augmentation bi ñuy wax ci courant bi. Voilà, dama bëgg vraiment mu def leeral, premièrement def confirmation ci lu ñu ne 6 mois lay durer, leeral nit yi que dañu ne ñi am facture moins vers 15 000 francs, ça les impacte pas, du yokku. Et que aussi xaalis boobu ñu ciy jël day dem ci ñi nga xam ne amuñu courant te ñu ngi ci village yi. Yaakaar naa ne Sénégalais bu nekk soo amee moyen fay plus de 15 000, am nga sa mbokk bu nekk ci benn village boo xam ne amul courant.
Amul courant, dëgg la.
Donc esprit patriotique boobu, vraiment su nekkee ne loolu mooy seen kii rek, mu insister ci.
Mu leeral ko.
Ñun ñi yëpp defe naa nit yi ay mën nañu comprendre quoi. Patriote lañu.
Dëgg la.
Kenn xëyul xëy Dakar soo bi nga gis nii ak yeneen ville yi, ñi fa am xaalis, ñu ci bëri village bi dañuy soxeekoo, suñ fi soxeekul seen pap fa la soxeekoo wala seen maam.
Dëgg la.
Donc esprit patriotique boobu ñu mën ko doxal. Ba vraiment su nekkee ne loolu rek la, mu vraiment mu joxe confirmation ci loolu.
Am na solo, jërëjëf.
Voilà, puisque ministres yi ak directeurs yi yëpp wax nañu, mais jusqu'à présent nit yi gëmuñu. Boo xam nga am na manifestation yu am yoo xam ne mën na indi problème ci réew mi.
Dëgg la.
Il est temps quand même mu leeral loolu.
Jërëjëf.